Maa ngi jégalu nag. Ah, live bi moom du live bu gudd. D'abord damay baalu àq ñëpp ba pare di wax nag ne vraiment nag wax dafa trop, c'est trop. Corona Covid 19, man je m'adresse aux musulmans sénégalais quoi. Te ëpp lu ëpp tuuru quoi. Suñ jumulee bi mooy troisième vendredi boo xamante ne nii duñu julli quoi, duñu julli ci jumaa yi. Non seulement julliñ ci jàkka yi fajar, jàkka yi da ngay dégg dañuy nodd rek. Bu ñu noddee ne toog leen seen kër ngeen julli, ngeen ñaan Yàlla, ñaan Yàlla faj jàngoro yi. Takkusaan, tisbaar, tous les heures prière yëpp, heure prière yëpp dañuy nodd rek. Après kenn du dem ci jàkka yi quoi. Boobu fekk na 4 avril bi mu jotee, Macky Sall dajale na ay nit biir palais, ñu def ñu biir palais, def nañ fa seen défilé ne dañuy même kii affaire bi quoi, xam nu ñu ko tuddee noonu. Marché yi, yéen a ngi fay dem di jënd seen i ndugg, yéen a ngi dem di sol seen i masque di dem ci marché yi, di ngeen fexe ba ndugg seen ndugg, da ngeen fexe bu ñu jógee ci loolu. Bureau yi yéen a ngi liggéey.
En tout cas, au village.
Gérer. Mais kon yéen, problème bi lan la? Mais problème bi lan la? La moo tax ñun mënuñu bàyyi ñu julli? Lu tax disposition bi nga xamante ne moo laaj jàkka yi ñu tëji jàkka yi duñ ko def? Mais nañ tëji jàkka yi, nañ tëji jàkka yi, tëji jumaa yi, ñu julli ji àjjuma. Dañu war a julli ji. Mais amul fenn fuñ, c'est-à-dire par exemple tey bu ñu jëlee benn policier wala ñaari policier, ñu teg ko ci jumaa bu nekk, jox leen gel antiseptique, exiger képp koo xam da ngay julli si da ngay muur sa bakkan, nga sol masque. Mais nañ ko def ñu julli. Mais jaamu Yàlla bi mënul. Mais ana sëriñ si Sénégal? Ana sëriñ si? Ana imam yi? Ana kilifa diine yi? Ana ñu ne fii di wax chaque jour, di expliquer, di waaraate ci rajo yi, télé yi? Ma ne yéen kon daal jënd mburu, c'est-à-dire dafa mel ni yéen, en fait problème dafa mel ni yéen Yàlla ngeen, en fait nit ñi jaamu Yàlla bi lañ liggéey ci bureau yi, yéen a ngi dem ci marché yi, yéen a ngi dem fu nekk di gérer seen i activité ba 20 heures ngeen dellu seen i kër. Léegi nag ngeen ni jumaa yi ban gee la ñuy julli 20 heures, gee rek la ñuy julli 20 heures, te lépp lu ngeen bëgg def yéen a ngi koy def. Amul benn kilifa diine, amul kenn. Sénégal ñetti ajuma ngi ni kenn julliwul ajuma, jumaa yi kenn julliwul, lépp ñu tëj ko, ñu tëj ko. Après ñëpp kenn waxu si quoi, ñëpp toog comme si de rien n'était quoi. Mais fan la leen wax bu leen julli wala nañ feebar? Gis nga, booy ragal da ngay ragal Yàlla quoi. Booy ragal, ragalal Yàlla. Feebar bi ñoom fi ñu ko yóbbu, feebar bi eggu fa, te feebar mën nañ jël disposition yi tax ñu war a mën a julli ci jàkka yi. Fexeel ba yow nga mucc ba raxasu ba muuru ba war a dee te sa dee jotul. Mais ana iman bi ñuy wax Sénégal? Ana jaamu Yàlla bi ñuy wax Sénégal? Ana sëriñ si li fi mës yi? Ana association Ligue des imams mag ñi nga xam ñooy xeexal diine yi? Mais ana ñu? Ana ñu? Kenn du wax, kenn du ci wax. Dañuy tëj jàkka yëpp, tëj, kenn julleetul. Te franc-maçon yi ñi ngi nekk ci leen neex, ñi ngi nekk seen activité yëpp, lépp lu ñu bëgg def ñoom ñi ngi koy def. Ñun musulman yi mënuñu julli quoi, mënuñu am suñu jàkka yi, accès suñu jàkka yi. Ma ne xam nga lan la? Nañu war ni Sénégal ñun ñoo fi nekk kat quoi, ñun ñoo fi teg ñi fi nekk. Nañ jël ay disposition teg ko ci buntu jàkka yi, ñu muur seen bakkan yi, ñëpp kuy ñëw di julli nga takk masque. Mais yërmande Yàlla bi ci nekk, kenn du julli kenn. Ajuma yi, trois ajuma, ñetti ajuma julli wuñu quoi. Ñu ne dañuy ragal feebar quoi, feebar. Ma ne nañ dem jël disposition ci jàkka yi, dafa fa ay masque, teg fa ay alkaati, kuy julli nga takk sa masque, takk wala nga sol sa gant, nit ñi julli quoi, ñu jaamu Yàlla, ñu ñaan Yàlla tegg ñu. Yàlla mënuñu mere ba pare ñu war a ñaan mu jégal ñu fi ñu ko war a ñaanee mu jégal ñu, tëj ko. Mais loolu rek laa amul lu ma amul leneen lu may wax. Dama ne na ñëpp jug wax ci quoi, na ci sëriñ sëpp wax, na ñëpp jug wax. Li ñuy def ni dëgg du yoon, teguñu ko fenn. Disposition yi ngeen di lijjanti ba dox Sénégal, yéen a ngi ni day, yéen a ngi ni demu leen julli ci jàkka ca bu ñuy séddale ceeb ngeen dem groupe di xëccoo foofu, di xëccoo ay ceeb. Yéen a ngi demu leen julli ci jàkka ji tam bu jaay mburu ngeen, bu marché bi tijjee ngeen dem ci marché bi jënd. Yéen a ngi ni di xëy di dem ci bureau yi. Yow ñaata oto transport Sénégal dañ ko téye? Ñi ñaa ngi dem ci transport, mbooloo yi nekk ci transport dañu nekk ci jàkka yi. Transport en commun yaa ngi ni fees dell, ñi di dem ak a dikk. Ngeen di dox seen activité ba noppi ne ñun duñuy julli. Lu tax ñun duñuy julli? Sàll ngi ni bi muy dem di xooli ceeb bi, mbooloo la àndal.
Natt bi de moom.
Te mbooloo boobu noonu amaana mën na ba sax am si jàkka, waaye dañoo sonn. Waaye lii c'est trop quoi, trop c'est trop. Dama ni nag message bi ngir Yàlla war a suuru laay, képp koo xam ne diine nekk na tuuti sa xol, partagé ko quoi, ba ñoom autorité compétente yi ñu jot ci. Mais li may waxal mooy musulman yi, parce que yenn yi bu ñàkk yàggee ñàkk fayda lay nduróol quoi. Bu ñu teree jaamu Yàlla, nañu tere lépp quoi, nañu tere, nañ def lu leen neex, nañ couvre-feu, nañ dóor nit ñi, nañ def lu leen neex, nañ fen, nañ créer seen i affaire, nañ feebar bi dugg na fii, chaque jour ñu ne cas bi am na, cas bi am na, cas yoo xam doo ko gis mukk. Nañ def lu leen neex, mais nañ ñu bàyyi ñu jaamu Yàlla, bàyyi leen ñu privé suñu jaamu Yàlla, ñun loolu lañ am. Vraiment loolu daal mooy message bi quoi. Maa ngi jégalu, laaj bi du gudd quoi, ngeen baal ma àq nag si waxin bi dëgg. Jërë ngeen jëf.